Man Yoro, man personnellement sax, dañu war a voter benn loi fële sa assemblée, wax ni injure publique ku ko def, lii mooy peine bi, daan bi lii la ñu sévéral ko.
Mais Fata tamit, na nga mën a accepter ñuy saaga suñu kilifa yi tamit, suñu ay premier ministre, suñu ay président?
Déggoo li ma wax, dama ne la saaga, dama ne la saaga baaxul.
France ak fii bokkul. Waaw.
Ne la saaga kenn du ko promouvoir.
Waaw.
Mais dama la wax ni la dëkk yi développé yëpp, parce que boo jiitoo rek yaa tooñ.
Fata, su ma déggee ay waxam ci vidéo yi, dafa bëgg a wax ni saaga ci Sénégal dañ ko war a banaliser. Le fait que ñu siy jàpp nit ñi di leen ciy tëj ak yooyu, da koy gën a promouvoir. Mu wax sax dans les grandes démocraties lu mel ni ay Trump wala ay Macron dañ leen di saaga te du doon lu graaw. Gis nga Fata, Sénégal dëkk bu spécial la, te je pense que yow mi nga xam ni def nga tour du monde, wër nga ci àddina, war nga mën a xam loolu. Dëkk yooyu ñun ak ñoom bokku nuy réalité, bokku nuy culture. Gis nga saaga, boo ko waxee ci olof tey, nga bëggoon ko wax ci italien wala français, maanaam boo ko waxoon benn tubaab ni ko sa nangam, maanaam li ngay tudd ci cëru waajuram bu jigéen ak yooyu, loolu jàppewu ko saaga, parce que dafa jàppe ni cër la, cër booy tudd rek comme nopp wala bët wala bakken wala dara. Ñoom noonu lañ ko dégg. Mais ñun saaga dafa doon lu graaw fii. Xam nga, maanaam dafa mel ni rek tey jii fii Sénégal da ngay gis koo xam ni dafay détourner ay milliards, xam nga, mais su ma déglee juriste yi, nee nañ peine bi gën a kawee mooy 7 ans la, te mësuñu si tëj nit 7 ans. Nee na 2 ans sax mësuñu si tëj koo xam ne dafa détourner ay milliards ak yooyu. Te pourtant Chine dañ lay dóor bal nga dee. Boo demee États-Unis, boo reyee nit, am na yenn état yoo xam ni peine de mort la, dañ la fay rey. Maanaam dëkk bu nekk ak ay réalité ma culture am. Maanaam tey yow waroo promouvoir, xam nga, wala ngay jéem a li nu tubaab yi indil seen culture ak yooyu, voilà, monogamie ngeen war a def, pas takk jabar yu bari, jigéen ñi waroon voilé wu, du ñu bëgg imposer homosexualité. Loolu apologie boobu yow waroo leen ci jàppale, parce que Sénégal réew la, dafa am souveraineté am. Xam nga lii sax mënoon nga ko wax Côte d'Ivoire mu xaw a jàll, parce que Côte d'Ivoire sax da ngay dem foofu ñu def ay micro trottoir, nga gis jigéen bu taxaw naan man sama far lu may tëdd ak moom nii laay def ak moom, di wax position sexe, ay mbokkam di ko seetaan ak yépp. Xam nga loolu mënoo ko def Sénégal. Am na ko doon jéem, mais xam nga jàllul ba mu ko commencé, parce que dëkk bu Sénégal moo tëdd nii, dëkk bu spécial la ci àddina. Maanaam tey tubaab yi dangay wax sa doom nee na dangay fen te du doon dara, mu reetaan, wala sax nga gis tubaab bu jigéen toog nekk ak ay doomam def sili bu niin. Xam nga ñun saaga dafa doon lu graaw, même bu graaw. Man xam nga li ngay wax comprendre naa ko, ndax man Europe laa ne, xam naa bu baax li ngay wax. Xam nga, et puis si sa biir wax sax yaa ngi wax naan non, régime bi fi jàlloon bu Macky Sall, nit ñi dañ leen daan saaga ak def lu ne. Déedéet, Macky Sall ku ko mas a saaga rek bitim réew nga ne. Xam nga looloo waraloon sax mu jëlee Assane Diouf, mais nit daanul nekk ci réew mi di ko saaga comme ni ñu koy defee le premier ministre Ousmane Sonko nekk Sénégal di ko saaga. Ousmane Sonko ñu nekk bitim réew duñ ko saaga parce que la diaspora bi ñu bay dana ànd ak moom. Mais Macky Sall ku ko mas a saaga dafay fekk ne yow mënu la jëli, ka mu mën a jëli di Assane Diouf, da nga ni ko coppet indi ko fi quoi. Xam nga léegi yow bu fekkee li nga wax dañ ko def, ah maanaam ñëpp la ñuy boole saaga, parce que ñun dañoo am suñuy réalité, dañoo am sax la ñuy wax tarixa, maanaam am ay sëriñ ak yooyu. Léegi bu ñu banaliser saaga ba nga xam ni xam naa li nga bëgg a wax, parce que am na fooy waxee sax naan loo seeral rek nit ñi dañ koy bëgg, te loolu day yokk ñuy tëj nit ñi ci saaga ak yooyu. Déedéet, buñ ko bàyyee loolu anarchie lay indi, ñëppay saaga bon. Xam nga Fata, li ngay comparer dëkk yooyu dañu yor seeni culture ak seeni réalité, ñun it ñu yor suñu yëfu bopp. Sénégal dëkk bu spécial la.
Joxe hélas.